Gis nga Fadam, xaw ma yaay rajim, xaw ma sàppali, dangay yem ci yaag buur géwél seen yooyu ngeen dajale mbër yi, ngeen xam ne amuñ xel. Mbër mu la gën a rëy moo la gën a ñàkk xel, ngeen di leen jaxase ñuy waxante di am combat, te nga génn ci man suma 18 soo bis bi xamuloo ko. Yow Sidy fi ñëw wooy Fadam de bënn suñ nopp yi mënuñoo dégg wooy Fadam de woy la. Woy dafay am mélodie, woy waxtaan bu ñu suukar la, woy dafa war a neex. Sidi Diop xoola yéen, ma laaj leen àdduna, kan moo xew ci Sénégal actuellement? Du Viviane, du Mia Guissé, du Wally Ballago Seck, du Dip ak Ngaaka, du Arva Jaamaan, du ñii ñoo xew? Non, dañuy waxante dëgg rek, ñii ñoo xew wala du ñii? Ak Titi ak Pape Diouf si Ibra Naajo, ñii de ñoo xew. Wally Seck, Ibra Naajo, Titi, Pape Diouf, ndaxte Dip, Ngaaka, Arva, ñii de ñoo xew. Vigie, ñii ñoo xew. Bibi sax moo gën a xew Sidi. Man ma toog ma ne Sidi dafa xewi, nga ne yow man ngay tontu, da nga am lu la naqari ci man, c'est que c'est-à-dire Fadam 2. Gis nga, man duma garab gu ndaw bu ñuy jàngee yéeg. Boo bëggee sa sutura des ci média ak làmb, ngay wax di mos, yemal ci làmb ji nga xam, nga bàyyi ma man ci suma mbir. Boo bëggee Sidi Diop rek la leen seen mbëggeel yéen ñaar képp, te nga génnee ma ci man. Man Sidi dama taxaw, mu taxaw, mu ne ma jàpp naa la ngay suma baay, àdduna yëpp di ko dégg. Mu ne ma jàpp naa la ngay suma mag, àdduna yëpp di ko dégg. Jàpp defar benn jaaro bayre, ba ma ko joxee, mu ne ma lii kontaan naa, fan la may xaj? Mu ne ma dinaa ko sol ba nga xam ne sol ko. Sidi di fenkat, daf ko sol. Solut ko. Te jaaro boobu taal naa ci Ndakaaru, daf maa wéy ba ma tekki jaaro, ñaari yoon laa ko def ci àddina. Pape Diouf ger du jeex. Léegi rek tibb naa fi mafaal, tibb yu neex, du may fàtte, du may bàyyi. Rànkiñe bu bon laa man, danga may tooñ ba fàtte ko, ñuy kaf di ree, nga foog ne fàtte naa ko. Man du ma la baal. Gis nga, bu ma la jekkoo ba xët la, dangay xam ne tooñ baaxul. Kon nag ba ma dégg naa sa tontu bi, yéen xam déggu leen lu ma Fadam tontu. Xaar leen ma tegal leen, ngeen déggal seen bopp, ngeen xam ne man tooñu ma, tooñu ma, moom moo ma tooñ. May leen ma nii, ana téléphone bi, may leen ma won leen li ma Fadam tontu. Te man waxuma ak moom, man taluma sax Fadam, man taluma ko. Allo.
Oui, allo, waaw sëñ bi, maa ngi siyaar.
Ñu ngi delloo ziar.
Waaw, maa la woon sànq rek, nga waxoon ma maa la woon 15 heures, waaye tëdd di nelaw ma woon yaa.
Oh, macha Allah, non, du problème. May ma tuuti, 15 heures, 17 heures baax na, ma dem chez Mado wala fii ma jox la bagage bi, incha Allah.
17 heures.
Waaw, 17 heures. Eh Sayer, nu mu demee? Maa ngi nii ci live bi, may ma ma pare ma livrer la bagage, maa ngi New York. Andalaa gaa ngi dox di daw leen jëndi.
Dama laa rus lool, am fu ma la teg, mais li ngay wax nii sànq fan yii yëpp. Bu doon keneen la, dina dégg ay bal.
Moo ma tooñ, yéen a ngi dégg.
Cheikh Ahmed Cissé, Sidi Diop, woykat yi ngay promouvoir ci kanamam, xoolal fu la neex nga ñëw ñu boole. Cheikh Ahmed Cissé.
Xam nga lii mooy ñàkk xam-xamu musique. Mu ne man woykat yi may promouvoir naa seet fu ma neex ñu dajale fa woykat yi ak Sidi Diop ñu woy. Man dama bëgg a jommi wala lan la? Man dama bëgg a jommi. Yéen imaginer ngeen seen àddina ñu teg ñaari chaîne, ñu ne Sidi Diop moo taxaw fii, Titi moo taxaw fële, ñu war a woy. Titi da koy lekk te jigéen la. Mu ne Sidi Diop dafa gën a mën pom yi, maanaam moo gën a mën ambiance. Waaw, maa man Sidi. Yéen ma wax leen anecdote ngeen xam ne man soo biir Sénégal dama ko mën. Yéen a ngi fàttale ko Sidi première fois mu def grand. Li may wax ni anecdote la. Yaas génnal ci man rek, yow toogal foofu may ma nii.
Benn rastaman bu génn à part Youssou Ndour moom. Dama ne bu leen ma wax loolu li ma bëgg a wax, waaye Sama Cissé nag li nga wax ni bu keneen waxoon dootu ko waxaat, mais yow su ma ni xam nga nu ma lay def, te lii bu continuer lu bari mën naa yàq sama diggante ak yow. Yaa ngi.
Allo.
Sami.
Oui.
Ziar naa la, yaa am jàmm?
Waaw.
Yegg si nga New York?
Waaw, maa ngi New York.
Yaa ngi fan?
Maa ngi fi ma neex. Loo bëgg ànd laa bëri.
Waaw, ànd laa bëri dem moo naa la nga ne naa la woote.
Mais dineen dajee see Mado incha Allah ci kanam bu ma paree live. Sidi amut bës. Gis nga musique da ngay xew di xewi ak Sidi moom. Yéen a ngi fàttale ko dernier bësu Sidi Diop mooy takk ndeya. Dernier Sidi, maanaam dernier bësam fu nit ñi gis Sidi, photo yi di daw, nit ñi di bëggee, mooy takk ndeya du bet. Yéen léegi seen diggante ak Yàlla, ban woyu Sidi Diop ngeen mujjee, maanaam ban woyu Sidi Diop ngeen mën a fàttaliku? Yéen wax leen fàtt seen xel demu ci, bu leen fi fen, fàttaliku leen benn yëpp réer na leen. Waaye su ma leen laajee ban woyu jaamaan ngeen mujjee fàttaliku? Ban woyu Wally Seck ngeen mujjee fàttaliku? Ban woyu Mia ngeen mujjee fàttaliku? Lii lépp di ay gis nga ni mu yombee. Mais woyu Sidi jël na leen 100 ans. Kii nee na ma yëngal laa fàttaliku. Yëngal yëngal daf di tey. Allo.
Jël turu booy bi di ci wax leen nii ay li lay neex, loolu jeex na. Te yow xam nga ki ma ci ruus.
Di nga dégg ay bal.
Xam nga fan yi maa ngi leen wax ne Matar Diop Subatel war naa koo ñëw laay fal. Demoon naa ba génn.
Kii nekkul boo yooyu nga jàpp ne dañuy ñëw manipuler leen dem. Non, non, jàppal ku la neex ñu boole leen. Rastaman bi ngay promouvoir, wool rastaman bi doppul man wala fu la neex, fu la neex arena, fu la neex woo ko ëffal ñu. Ah, da ngaa lekk xaalis musique tax ngay jéem a teg suul ci di jóg. Saa bu ma wax loo de, rus naa la trop nag. Yaa ngi ma ci say garab yi dama nga jaay ko. Jaay sa garab yi, dama nga jaay sa ànd laa yooyu.
Xamut mélodie, mënta wëy. Nel benn sa Matar Subatel bi, bés bu ma ko yéegee ba wàcce ko, Matar ngoon lay doon wala Matar timis. Dina bëgg a dugg ci biir nit ñi mu të ko. Xam nga Matar Subatel ngeen ko tudde ban Subatel? Subatel yi lan? Dina doon Matar ngoon wala Matar timis de. Léegi tey, léegi tey mu doon Matar timis. Rastaman bi may promouvoir man, ban rastaman? Man Wally Seck maa ngi ko guuxal loo xam ne bés bu ma koy yàbbee fii. Te guux bi yépp pour intérêt la ak lu ko yóbbu ci kanam, ndax Wally Seck ngi yàq deram ci musique bi. Képp ku tëgg Wally Seck da ngay daanu, ku ko tëgg doo tëggati. Mu mel ni moom nit ñi kala bi nekk ci Wally boole tappale mën a fen ak ñaan xaalis bu dul jeex. Man de wala kii Manchester City, United moom yambaru ñun suma équipe bi ñooy meilleur. Maanaam staff Wally comme défense Barça bi kenn du ko mënee encaisser. Arrogant neen, réew neen, rëy neen, yëg seen bopp mel ni ñooy star. Te gis nga ànd ak star noo mënti toll, wàccel sa bopp, xam ne benn star a am. Looloo dimbale Super Étoile, Youssou Ndour képp fay star. Waaye Wally Seck, Omaro star la, dafa am gangi boppam. Salimata Gueye star la, am gangi boppam. Ñi ma xam rek laay tudd. Ëmb Biisu Ngoone fële nekk foofu am gangi boppam. Wally Seck ku ne ak sa gangi bopp. Met Sob am gangi boppam. Pawlish am mbiri boppam. Adamo di régler boppam. Wally mel ni mayonnaise bu ñuy Ak a dem. Ñaaxarañ loo nekk ci programme yi boppam. Gis nga bu ngeen dajaloo waxante dëgg, yéen xaw ma famille Faramareen ngeen, xaw ma famille fara yor seen teranga, du dëgg du yoon. Wally ñëw New York tëgg juróom benn musique ci $220, dara baaxu ci. Mu dajale géwéli New York nga xam ne lekk neen xew yi ba seen biir yi fees. Géwél boo ci gis mu ngay yenu kees Amazon wala fële, parce que géwél New York. Wally réew na, Wally yëg na boppam, gàtt na tontu, naqari na wax. Entourage am bi téyewut kenn. Faaw ngeen ànd ànd nawle liggéey ci dëgg. Gëm Wally, gëm Raam Daan képp yem ci, waaye kenn ku ci nekk ci sa bopp nga nekk. Gérer Wally moo gën a métti. Xanaa xam moom boo yégee seenu Wally maye, boo wàccee ñi ci suuf yëpp danga leen war a may. Yéen bu Wally di tëgg ngeen dund ci barke, waaye Wally Seck defut lu ko nit toppatee ci réew mi. Te artiste la bu ndaw bu defagul dara. Wally xanaa maanaam objectif Wally xam nga moo war a doon loon. Xam nga Thione Seck, Youssou Ndour dàqut ko woy, waaye Youssou ko raw ci musique. Li Youssou def ci musique Thione defu ko. Li Youssou am ci musique Thione amu ko. Li Youssou réalisé ci musique Thione Seck amu ko. Waaye ko te ngeen xam ne jikko yu sew yi ngeen nekkee mu ngi génn te da ngeen ko bëgg di ko jay ba du ngeen ko wax dëgg. Wally war na fa am problème, ngeen toog naan Wally buñ ko jàppee réew mi wàcc, te ñu jàpp Ousmane Sonko nit ñi añi, jàpp doomi Amadou Ba réew mi di añ, jàpp Pape Malick Ndour réew mi di lekk, tëj fi Bassirou Diomaye Faye réew mi di lekk. Leen fi ne nii rek nga taal sa live te dama sonn, neen ma woo mu jeex, foo mujjee du négocier. Buñ la woowoon ba kepp la ba dagg sa rasta yooyu nga toog benn place, di nga xam ne yow nguur du sa morom. Wally modestal, wàccel sa bopp, amal kilifa. Sa yaay dafa gaañu, yal na ko Yàlla yërëm, sa baay gaañu, sa mag gaañu, yow yaa war a nangu ñu yilif la, waaye kenn doonatul sa kilifa ci àddina. Yaay nangu nit yilif mënuñ ko. Saa bakkan bii jox naa Ko Wally li bëgg laa bëgg, li bañ laa bañ. Mbégte mooy sama mbégte man. Et après waaye léegi mbégte Wally suy sa mbégte. Et après si yoon ñun Wally mu mer rek, Wally bi di ko jay muy muuñ, mais wax jooju amul njëriñ. Li am njëriñ ci artiste mooy date sàngam ñu ngi dem sàngam, spectacle bi heure bii lay door, lii leen bëgg a def, nga jaay spectacle bi, nit ñi billet yi ñëw, tubaab bi di ko gis ba yëg ne Wally Seck international ñu koy tëgg te nit ku ñuul du ko tëgg. Lii mooy affaire yi, mais pas kii su ma jëmm ji moo nekk ci jëmmam ji. Su meree mer naa, bu kontaanee kontaan naa, ku ko bëgg man bëgg naa la, bu ree ma ree. Et après bu ree nga ree, après nous sommes fous de ça. Mais xam nga fan ngay xamee ne fay nga? Nit ñi dañuy waaj Wally Seck xiif ko ba ñëw, buñ génnee mer. Sa ay fans su fekk ñu ngi frustré rek, sa mbooloo mu ngi wàññeeku. Muy benn point. Ñaareeli point bi, Wally Seck ku la tëgg daanu, te nit ñi dañuy fees, mbooloo mi dañuy bëri, mais ku la tëgg daanu. Yow sa bopp toog nga ci Bijou Ngoné, nga ne Zénith bi dangaa manqué le 17 000 ba Bijou la lebal xaalis, te sa Zénith bi ñu ne ndam la, réussir na. Waaw, woykat buy tëgg di perte, fan la jëm? Oto faj sa yaay. Keroog bi ma ko waxee Adamo ne damay fen, mais ñëpp xam ne wax naa dëgg, ndax man duma waxantu. Man information première catégorie lay am. Imaginal ku mel ni Wally Seck, yaayam feebar, muy jaay oto pour faj ko. Soo doon dajale doo fekk Afrique studio bi gën a mag, Wally Seck waroon na koo mën a am sponsor nangam ak nangam. Ñaata million nga ci am? Ana millions yi yëpp pour tagg bu rafet? Moo tax Wally, fuñ la fekk yaa ngi dugg ci lu artiste warta dugg, fuñ la fekk yaa ngi lépp, fuñ la fekk yaa ngi lijjanti, yaa ngi sul bu kii sulli bu kële, ci lu rek nga nekk. Yàlla la sutur xam ci li ngay def te nga nangoo doon seen taalibe nga.
Sawi Wally lu si ñoon. Su ko defee nga gis gars yi, ndeysaan, rasta Wally yi daf ma neex ni